Ñëwee nag Thiès, même phénomène bi moo fa am. Thiès waay Moustapha, danoo xëy rek. Idrissa Seck musu leen demal fenn, Ablaye Wade di ko jaay doole. Ñoom Thiès waay yëpp topp ci ginnaawam. Élection bu fa am rek mu làbbali gars yi. Gars yi naan waa Idrissa Seck moom lu mu defal waa Thiès, promenade des Thiès waa am bee, est-ce que loolu doy na raison pour ñu koy votel? Mën leen du loolu de. Waa Thiès danoo nekk dëkku bañ. Seen mbokk nekk ñu koy jaay doole. Mu defar les chantiers de Thiès, ñi yaakaar ne looloo tax ñu koy votel. Mais li taxoon ñu koy votel mooy Ablaye di ko jaay doole. Ñu xam ne ku nekk bëgg nga sa région am leader bu am doole. Waa Thiès gépp topp ci ginnaawam te Idrissa Seck demul leen fenn. Idrissa Seck moom élection bu mos a am mu làbbali gars yi. Même bu campagneul mooy gagné. Thiès waaye buy nelaw bu yeewoo sax ñu ne ko bulletin yaa ngi nii, bu Idrissa Seck lay jël dugal ci urne bi. Idrissa Seck di ko gagné ay ati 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 at. Ba bu yàqalul woon boppam def affaire tappale en 2007 moom ak Wade. Kon 2007 boobu la naroon a gagné Ablaye Wade. Ablaye Wade benn mandat la naroon def bu Idrissa Seck def loon tappale. Gis nga ba mu njëkkee génn ci gouvernement bi, quelques mois après bi mu jàppanteeg Wade, bu dëggaloon boppam, kon foofa la doon reyee Ablaye Wade. Mais bi mu defee yëfu tappale, bi mu ñëwee 2012, après 2007, bi mu defee loolu 2012 dafa ñëw, il n'a pas existé. Malgré que boobu ba léegi waa Thiès comme ña nga doon dundee yaakaar dañ koo voté laat, naam nam ko doon gañee wàññeeku woon na. Idrissa Seck dem élection ak Macky Sall en 2019, Thiès gépp topp ci ginnaaw, mu gañewaat Thiès. Naam gañewul réew mi yëpp, mais Idrissa Seck dem taxaw sans mu wax ak waa Thiès, dem def ab tappale moom Macky Sall ni depuis 15 mois maa ngi waxtaan ak Macky Sall. Ça veut dire quoi? Mooy moom Idrissa Seck avant sax même muy nekk candidat 2019 mi ngi ciy tappale. Mu dem tappale ba dem créer benn coalition boo xam si transhumance bu leer naññ la def, dem ànd ak Macky Sall. Waa Thiès ñëpp di leen xas Sénégal, naan leen waa Thiès ay warkat ngeen. Nitu Thiès ñëpp naan nitu Thiès ay warkat lañ, nitu Thiès ay tappalekat lañ, nitu Thiès ay lu ne xase nañ ko waa Thiès. Mu metti loolu waa Thiès ndax rek benn nit boo xam ne ñoom ñoo koy votel. Waa Thiès daas fanaanal. Kon Thiès du Babacar Diop moo gagné, mais Idrissa Seck moo ñàkk. Maanaam waa Thiès danoo dem ci urne yi ak mere Idrissa Seck moo tax ñu voté ni nu voté, mais du Babacar Diop lañ dem di votel. Kon nag Babacar Diop moom chance am la, ku fa mënoon a nekk Moustapha da ngay kum doonoon kum mënoon a doon Kum mënoon a doon.
Même kum doonoon ku dul ku dul Alassane Sall aussi tamit am na doole ci élection yi.
Thierno Alassane Sall dafa mu wone valeur, benn erreur rek la def. Thierno Alassane Sall ba mu demee bokk Yewwi, ba Yewwi Askan Wi di teg, moom dafa waroon a bokk.
Yewwi la waroon dem.
Dafa waroon a dem Yewwi. Te dinaa wala wax ñeneen ñu waroon dem Yewwi. Gis nga ala Thierno Alassane Sall, defe naa ne bu ma juumul sax fii wax naa ko fi ne man comprendre ma Thierno Alassane Sall bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Abdou Mbaye bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Bougane Gueye Dany di wut ay pexe ba génn Yewwi, Comprendre ma Mamadou Lamine Diallo mu bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Thierno Bocoum, comprendre ma Abdourahmane Diouf.
Mamadou Lamine Diallo.
Ñoom ñëpp danoo waroon a bokk Yewwi. Xamul doon seen avantage. Abdourahmane Diouf bu bokkoon Yewwi tey day nekk maire de Rufisque.
Tëngéej waaw, mën na fa am dara.
Non, amul mën na fa am dara. Déglu li ma lay wax, man samay analyse du ma far. Abdourahmane Diouf bu doon ba ñuy teg Yewwi bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngamu Yewwi, kon kan mooy xëccoog moom jiite la liste de Yewwi à Rufisque? Moom lay doon. Bougane Gueye Dany bu fekkoon te ne dafa nangu woon a rester à Yewwi Askan Wi, bañ a wax waxi problème mu couleur, parce que man gëm naa ne loolu vraiment c'était léger, bu fa toogoon day nekk candidat de Yewwi à Saint-Louis. Te bu àndoon ak Abba Mbaye ak résultat yi Abba Mbaye def seul presque, man gëm naa ni mënoon na moom Bougane Gueye Dany battre Mansour Faye à Saint-Louis.
Mais est-ce que amuloon ay leader ñu ragal? Est-ce que amu ci woon ñenn ñoo xamante ne
non, ragal amul. Gis nga politique da ngay ragal amu ci. Gis nga ñoom suñu taxawoon seen taxawaay ba ñu waroon taxaw dañuy gagné. Thierno Alassane Sall moom it dama lay wax, bu fekkoonte ni bi ñuy teg Yewwi Askan Wi dafa dem bokk, bañ a xeeb leader yi nga xam ñoo nekk Yewwi Askan Wi, pour dire vrai, bañ a xeeb Ousmane Sonko.